Salaamaaleykum Tata, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Leen di fay. Tey am nañu vraiment naqar ñëw fekkee levée du corps professeur Malick Ndiaye mi nga xam ne xam nañ ko depuis daanaka 40 ans, ba ñuy gën a nekk jeune, bokk nañu parti, bokk nañu militer ci association étudiante ca France, ba bokk aussi ci Macky 2012 bi président Macky Sall di ñëw au pouvoir. Mu doonoon un grand intellectuel brillant, amoon xam-xam, surtout amoon yéene pour réewam, amoon yéene pour nit ku ñuul, amoon yéene pour Afrique. Ñu ngi koy jaal njabootam yëpp, waaye nag bàyyi na fi loo xam ne lii def naa ne génération yi gën a féete ndaw war nañ cee jàng lu bare bare bare. Maa ngi fàttaliku son dernier ouvrage, La société ceddo et l'accaparement, l'éthique ceddo et la société d'accaparement, muy analyse yu xóot yu mu def ci sunu réew mi, nga xam ne vraiment bëri na loo xam ne nit war na cee mën a jàng. Ku amoon pas-pas la, ku amoon taxawaay la, bañkat la woon, waaye nag aussi ku amoon enracinement ci culture am, ku fonkoon culture fa mu jóge la woon, ku fonkoon culture nit ku ñuul, ak ku amoon yaakaar aussi ci réewam, amoon yaakaar ci askanam. Yal na Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla fay ko li mu def ca ba muy dund, ndax moom dafa consacrer toute sa vie au militantisme, à la construction intellectuelle. Dina fi bàyyi vraiment un grand vide, waaye nag voilà, Yàlla dogal. Yal na Yàlla xaare ko àjjana, teeru ko ci àjjana parmi les valeureux sénégalais.
Ban vide la mën a def, lañ mën a jàpp ne moom lay def ci li nga xam ne moom mooy politique sénégalaise?
Intellectuel la woon, production intellectuelle la amoon di ko def, amoon ci vraiment xarañoon ci. Da ngay d'accord ak moom wala doo d'accord, waaye ñëpp reconnaître nañ ko son caractère panafricaniste, ku bëggoon xeetu nit ku ñuul la, ku bëggoon askanam la, ku amoon ambition aussi ci réewam, ak bañkat la woon. Waaw, moom alal mosu koo tënk fenn, position mosu koo tënk fenn. Suma xarit la woon nag, bi ñu gisee yàggul. Maa ngi koy jaal soxna Rokhaya, di ko jaal famille am yëpp. Il va laisser un grand vide. C'est un intellectuel critique, un intellectuel qui n'avait pas forcément besoin de faire plaisir au roi. Moom ak noo mënti woon a tollit, la mu xalaat ne mooy dëgg, mën nga cee d'accord wala nga bañ cee d'accord, da ko daan wax, di ko bind. Donc bàyyi na fi ay bind yoo xam ne xëy na ak ni mu fi jógee, bu nu ko jàngatee ca la ñuy gën a xam sax xóotaayu maanaam li mu jot a taalif fii.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
دل علي العلماء والأولياء من لا يزال وشيخ أولياء. قصيدتي فاقت قصائد الفراق ولي هديتي مخجلة كل مليك كان منازعا وأنه المليك ما توازع النصارى له لي بلا إله إلا الله من سنني خير خديم المصطفى فإنني أقيمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من ظن أنه يكون أبدا يبديه بالذي وخدمتي بدا. كوني إن الذي من الإله يوصف غاب عني كوني وفي فسوق دلني الله على الله بلا تخلف وحمل تقبلا خاب الفلاتي مع الوسادي مستمني يوصف بلا كساد.
Salaamaaleykum Tata, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Leen di fay.
Tey am nañu vraiment naqar ñëw fekkee levée du corps professeur Malick Ndiaye mi nga xam ne xam nañ ko depuis daanaka 40 ans, ba ñuy gën a nekk jeune, bokk nañu parti, bokk nañu militer ci association étudiante ca France, ba bokk aussi ci Macky 2012 bi président Macky Sall di ñëw au pouvoir. Mu doonoon un grand intellectuel brillant, amoon xam-xam, surtout amoon yéene pour réewam, amoon yéene pour nit ku ñuul, amoon yéene pour Afrique. Ñu ngi koy jaal njabootam yëpp, waaye nag bàyyi na fi loo xam ne lii def naa ne génération yi gën a féete ndaw war nañ cee jàng lu bare bare bare. Maa ngi fàttaliku son dernier ouvrage, La société Ceddo et l'accaparement, l'éthique Ceddo et la société d'accaparement, muy analyse yu xóot yu mu def ci sunu réew mi, nga xam ne vraiment bëri na loo xam ne nit war na cee mën a jàng. Ku amoon pas-pas la, ku amoon taxawaay la, bañkat la woon, waaye nag aussi ku amoon enracinement ci culture am, ku fonkoon culture fa mu jóge la woon, ku fonkoon culture nit ku ñuul, ak ku amoon yaakaar aussi ci réewam, amoon yaakaar ci askanam. Yal na Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla fay ko li mu def ca ba muy dund, ndax moom dafa consacrer toute sa vie au militantisme, à la construction intellectuelle. Dina fi bàyyi vraiment un grand vide, waaye nag voilà, Yàlla dogal. Yal na Yàlla xaare ko àjjana, teeru ko ci àjjana parmi les valeureux sénégalais.
Ban vide la mën a def, lañ mën a jàpp ne moom lay def ci li nga xam ne moom mooy politique sénégalaise?
Intellectuel la woon, production intellectuelle la amoon, di ko def, amoon ci vraiment xarañoon ci. Da ngay d'accord ak moom wala doo d'accord, waaye ñëpp reconnaître nañ ko son caractère panafricaniste, ku bëggoon xeetu nit ku ñuul la, ku bëggoon askanam la, ku amoon ambition aussi ci réewam, ak bañkat la woon. Waaw, moom alal mosu koo tënk fenn, position mosu koo tënk fenn. Suma xarit la woon nag, bi ñu gisee yàggul. Maa ngi koy jaal soxna Rokhaya, di ko jaal famille am yëpp. Il va laisser un grand vide. C'est un intellectuel critique, un intellectuel qui n'avait pas forcément besoin de faire plaisir au roi. Moom ak noo mënti woon a toll it, la mu xalaat ne mooy dëgg, mën nga cee d'accord wala nga bañ cee d'accord, da ko daan wax, di ko bind. Donc bàyyi na fi ay bind yoo xam ne xëy na ak ni mu fi jógee, bu nu ko jàngatee ca la ñuy gën a xam sax xóotaayu maanaam li mu jot a taalif fii.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.